Boy Guet Ndar, toogal. Merci Eric.
Mbokk yi, compétition individuelle yi ñu, merci beaucoup, merci, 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 merci. Compétition individuelle yi, mbokk yi, si la ñu nekk nii ba léegi. Gis ngeen 120 kilos yi sànq, Toubacouta bu Thiès moom moo génne kii di Mamadou Gaskel Diamé bu Kédougou. Waaye ba léegi rek ñu ngi si catégorie inférieure yi.
Gaskel Diamé ak kan la, Famouda?
Gaskel, non, jeex na. Famouda mooy bëri nii à gauche, 100 kilos, à droite kon.
À droite, le bleu.
À droite la, en bleu, en rouge quand même.
Famouda daaw bëriwul 86 kilos.
Famouda déedéet, 100 kilos, 100 kilos la Daaw ka da nga fàtte sa mbër mi Touba Bandi 40 ans moom moo doon bëree Fatick 86.
100 kilos bëriwul daaw. Ok.
Moo ko jëloon.
D'accord.
Waaw. Déet waay, déet waay, ah.
Waaw, Moustapha ngi noonu.
Moustapha, Moustapha.
Tension bi ku moo commencé yéeg.
Ah, mais merci beaucoup. Moustapha.
Tension bi, mais merci.
Merci beaucoup, merci.
Merci Moustapha.
Merci.
Waaw, mais ñoo ngi ci individuel bi ba léegi.
Famara Sarr la ak Maxa Diop.
Famara Sarr, Maxa Diop.
Famara Sarr bu Fatick.
Waaw.
100 kilos, Maxa Diop Saint-Louis 100 kilos ñooy bëri noonu. Xaj bekaay, Famara Sarr laa la doon wax démb ne la waa Bassoul la, nga ne ma dëkk Bassoul rek doy na ci nekk mbër.
Waaw.
Moo nekk noonu, Famouda nag lañ ko gën a xamee.
Mais fii de jël war na fee mën a ne.
Waaw, bii beneen catégorie la.
Li penalty la ci bëri de.
Penalty la de, ndax dañ koy dugal wala dañ koy raté? Xaj bekaay, penalty la. Xale yi nag dañoo xaw a dese mën a bëri sax parce que lii.
Waaw, parce que moom li mu indi tànkam fi sax jaru ko.
Gis nga, gis nga.
Xam nga gis nga mën na cee daanu.
Gis nga ko, yaa ngi nekk en position bu baax, favorable.
Raté na penalty.
Waaye ni nga koy exploité, gis nga, raté penalty baaxul. Raté penalty baaxul. Gis nga ko.
Oh, xar na ko de.
Waaw, xar na ko, yeggul. Soo moytuwulee mën na fa jaare ñàkk. Su boobaa day doon erreur bu rëy si moom, ndax nekkoon na en position vraiment favorable. Loolu mooy làmb, boo amee avantage te exploité ko te munoo ko exploité, mu mën laa yàq lu bëri. Aj bekaay, lutteur ceinture rouge à gauche, lutteur ceinture bleue à droite. 23e édition, compétition individuelle, compétition individuelle, mbokk yi, si lañ nekk nii. Mais li de xaaj bekaay am na beneen gan.
Maa ngi Boy Guet Ndar.
Waaw, bu Boy Guet Ndar a ngoog.
Ñëw nañu Ndar.
Waaw.
Dëkku teraanga. Fekk si ko. Boy Guet Ndar, gars yi, tournoi bi jeexul, mais nee na nu Ndar neex na. Looy wax waa Dakar ak région, waa Sénégal ci ñëw bi nu ñëw Ndar?
Waaw, jërëjëf El Hadj Bécaye Mbaye. Donc ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant suma ñaari waajur, maa ngi nuyu Serigne Touba, Serigne Mountakha Bassirou, suma Serigne, suma xarit, suma wasila. Di nuyu waa Ndar yëpp, képp kuy doomu Ndar maa lay nuyu. Di nuyu waa Langue de Barbarie yëpp, di koy commencé Hydrobase ba Goxu Mbaaj, maa ngi nuyu ñëpp. Mais as nag di nuyu suma mouvement bi, mooy mouvement ànd ak taxawu Langue de Barbarie. Maa ngi nuyu ñoom ñëpp, di ko commencé suñu président, suñu xarit Issa Camara, président d'honneur bi. Di nuyu Ousmane Dieye Farma, ñoom Malick Diagne, ñoom Khadim Fall Farma, di nuyu ñëpp daal. Di nuyu yow, di nuyu waa Ndar yëpp, di rafetlu aussi président de la bi ñu recevoir. Vraiment recevoir nañu, teral na lamb, donc ñu ngi si gërëm bu baax a baax. Di nuyu ñëpp.
Pape Modou, bu ngeen wanewul Boy Guet Ndar, na leen créer le problème de.
Mu ne ko
Su ngeen ko wanewul ci écran bi, dina doon ay kurpeñ de.
Non, dina ñëw léegi.
Sama kër la, Pape Modou, damay wane.
Waaw.
Léegi Léegi nag.
Force la. Sama télé la man, Tamba TV dama si liggéey.
Waaw.
Bokk naa ñu ngi di ko lancé.
Ah.
Ah.
Waaw, yow waa doon dem rek. Du ma la wax dara.
Soo ko fee Sénégal ñoo na mool, Sénégal ñoo na mool lii.
Boy Guet Ndar.
Booy Bécaye Mbaye, booy jënd Sénégal ñoo na mool lii. Korog bi mu naa la voilà Bécaye, lii moo gën a di neex waay.
Loolu Loolu
Moo ko fee. Borom 11e victoire Modou Lo. Yàlla ñu boole.
Kooku mooy Boy Guet Ndar, ancien mbër la, waaye léegi defe naa ci li mu yëngu ci ay organisation Promoteur def naa moom moo gën a bëri.
Promoteur du Nord. Stade bi maam dëgg tëgg lamb.
Promoteur la léegi.
Fii nii moo waral.
Stade bi mooy bi ma tudde woon.
Stade bi drapeau Bécaye la Ak Mary Teuw Niane.
Ban combat la?
Tudde na ma drapeau fii.
Ah, dafa la tuddee drapeau.
Waaw.
Ah, am na solo xaj
Am na ay 2, 3 ans yooyu.
Waaw, ginnaaw Eva Tra Eva Tra drapeau.
Ma déplacé wu ñëw ba fii.
Am na solo xaj
Waaw, Boy Guet Ndar, léegi nag looy wax ci organisation Ndar, looy wax ci tournoi bi?
Waaw, jërëjëf As, kontaan rek di remercier ki toogoon fii léegi. Vraiment lu mu tubaab bi.
Eric.
Eric.
Waaw, defe naa moo fi andi lii yëpp ah.
Waaw, lii yëpp moo ko fi indi.
Et puis nee na lii Ndar rek lay am quoi, vraiment ñu koy gërëm bu baax. Waaw, di ko wax comme ñu ay promoteur ndaw na bu ñuy tëgg ñu jàppale nu As. Te président Macky Sall xaalis ñu def promoteur comme ni ko Bara waxee. Parce que gars yi taxaw seere ko. As, ah, xam nga bu dee ay Siri Diakhaté, ñoom Gaston Mbengue, ñoom mooy loolu, am na ci lu ñu jàpp. Mais ñu bu ñu dëkk combat bi kay day métti si ñun. Kon na si gaaw gaaw gaaw, na si gaaw yi gaaw.
Non, duñ ci gaaw parce que xaalis kenn du ci gaaw.
Waaw, mais mois de juin ñëw na pare tubaab yi.
Non, non, gaaw gaaw wóorul. Il faut ñoom ñu régler ko, xool ku nekk lan la war a jox. Gisoo tafaak may tooñ naan communicateur yi bi nu paree président da leen a gis. Gisuñu nu fenn yoon. Mu leer. Loola ñu fa séddoo, loola la ñëpp am. Ku nekk reer ban la fa jox, loola nga fa am. Et puis si sant Yàlla la bokk. Parce que vraiment mbooloo mu toll noonu, ku ne nga am loo ko jox.
Waaw waaw.
Loolu vraiment loolu état rek moo ko mën.
Am na solo, am na
Waa booy Waaw, d'accord.
Mais maa ngi nuyu sama xarit Balla Gaye 2. Fii si Double Less, maa ngi koy nuyu baax, di nga ñaanal jàmm.
Waaw.
Suma xarit, suma lépp la.
Sa xarit la.
Waaw, di nuyu Adja Mame Fatou Gueye Kayre.
Man nag dama ñëw woo la pour ñu waxtaan ci Ndar ak tournoi bi nga wax. Sénégalais yi ñëw Ndar, ñëpp daje fi, mu doon fête bu mag, ah, nga wax leen.
Waaw, mais As, xam nga lii dafa neex lii nii. Xam nga wax naa la lii nii fi stade moom jëkk tëgg lamb. Te bu waa Ndar wootee, Bécaye Mbaye déplacé wu ñëw Ndar. Def naa yow suma juum maa jëkk andi fii Ndar, nga ñëw fii Ndar seet seetaan ñëw.
Ah déet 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 nag yow man.
Non, comme nga déplacé wu ñëw si lamb, événement lamb.
Ah non, ñëw ñaata yoon? Ñëw nu ma fi drapeau chef de l'État, ñëw ma fi combat Lac de Guiers, ñëw ma fi combat, ay combat yu dul jeex ñoon Luc Nicolaï, Gaston Mbengue, tournoi. Yow sëñ ma yow xool bu ma fontoo.
Yow daal Bécaye Mbaye Dama ne bu ñëwee Gendar laa wax. Ñëw ba sama kër yaay dugg fa.
Ah.
Si ma la jëkkee di ñëw Gendar.
Waaw, waa Guet Ndar.
Gendar laa wax.
Waa Guet Ndar ba may ñëw.
Dafa leer de.
Yow laa doon seet si.
Ma la woon seet si.
Waaw, loolu.
Sa yaay ñaanal ko.
Sa yaay ñaanal nu.
Gendar yëpp génn, xam nga star la.
Waaw.
Ñëpp génn, Bécaye Bécaye.
Waaw, mais li ñu la bëgg a laaj, pourquoi làmb ci boppam évolué wul Ndar?
Jërëjëf Bécaye. Bécaye, yaa ngi soog a laaj nag, laaj bi am, yaa ngi soog a wokk wokk bi gars yi naan wokk nga fi xasan.
Waaw, wokk nga fi baax.
Jox na yow yaa ngi soog a laal baax baax.
Léegi lan moo tax waaw?
Waaw,
Abu ñaar ñi nekk ci biir yaa ngi leen di.
Waaw, ñu ngi leen di xool. Da nga dul xam ban catégorie ñoo dugg plateau yi.
Waaw.
Ni gars yi di jógee plateau A dem plateau B.
Abu ñii ci 67 yi la nu de wala?
76 kilos la bi.
76.
76 kilos la bi.
Waaw.
76 kilos la, dafa mel ni mbëru Tambacounda moo nekk droite.
Waaw.
Waaye mu xool kii baa ngi nii. Waaw, Boy Gendar.
Mais As, laaj nga laaj am solo.
Ayca.
Maa ngi nuyu au passage monsieur le ministre Yankhoba Diattara.
Waaw.
Keroog bi mu ñëwee Ndar, dama jox numéro, ma woo ko mu jël ma.
Waaw.
Di ko baal, maa ngi koy di ko ñaanal jàmm. Mais As yi wax ni ñun Ndar li manqué mooy sponsor ak ku ñu taxaw. Te li si Diakhaté am kees, xam nga bu nga amoon Ndar, As dem romb nañ fii. Ñuy laaj au message monsieur le maire Mansour Faye mu jàppale promoteur yi. Comme président nee nanu jàppale, moom nanu jàppale. Xam nga bu ñu taxal combat bi day métti. Ki taxaw ni champion muy Diop yor maa ngi jëkk a toogal combat bi bëri deux.
Démb toog na fii nga toog.
Kon jeex na, combat bi, combat yi mag tëgg mii nii. Xam nga kon gars yi dañu war a jàppale As ñuy tëgg ay combat. Xam nga ñuy woo monsieur le maire encore une fois nañu gën a taxaw di woo ay chef ñu jàppale ci.
Est-ce que ndar-ndar yi bëgg nañu làmb?
Si kii bii bëri ñëpp ay génn, ñoom Mbeex, ñoom Gunaas, ñoo koy lamb fii. Stade dafa fees dell. Ndar lamb nañu bëgg mais amuñu jàppale.
Waaw.
Lamb ñëpp ko bëgg.
Ah ah.
Ndar mooy
Da koy gaañ, da koy gaañ, da koy damm.
Mi ngi koy rey de.
Mais kii da koy damm. Déedéet.
Loos bi sax mën na ci gaañu.
Da koy rey sax.
Prise bi baaxul de.
Prise bi baaxul.
Prise bi baaxul.
Lii kenn war ko seetaan
Waay waay, arbitre bi warul seetaan.
Ah déedéet, lii da koy rey, da koy gaañ.
Lii mën na ko gaañ gaañ bu méttee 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 méttee. Am na mbër yu bëri problème mu neer la nu am te lii moo leen ko yóbbu.
Match la. Lii moo daloon kii mbëru mbuur boobu.
Xale bu mën a bëre ba.
Mamadou Diop.
Mamadou Diop.
Mamadou Diop, Mamadou Diop. Ba léegi nii ci ay kii lay doxe.
Lii ko Ndeysaan.
Chaise roulante.
Waaw.
Mais xoolal lii dafa warul. Xoolaatal bu baax. Xoolaatal niñ ko niñ ko lemee ak niñ ko daane.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xoola, xoola.
Waaw.
Gis nga niñ ko lemee. Gis nga tànk bi.
Waaw.
Non, non, attends. Ah la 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 la, tànk bi.
Lii waruñu ko nangu ah.
Lii waruñu ko nangu. Et puis lii balaa moo yegg fii da nga war a arrêté ko.
Waaw.
Tànk bi parce que mën na lem, mën na damm.
Xam nga boo nekkee ci action yaa ngi def lu dangereux la doo ko sentir.
Waaw, doo ko sentir.
Yow sax njàmbaar rek nga ciy gis.
Nga dëgg.
Beneen a ngoog, jàpp na tànk
ba. Quatre bii quatre.
Bi 80.
Bii 86 kilos la ak
86 kilos.
Mais as bi nekkoon baax na.
Waaw, ayca.
As ñun daal li ñu manqué mooy sponsor.
Mais sponsor a manqué fépp.
Sponsor moom, mais noonu autorité
Le problème mu Ndar mooy problème mu Dakar. Ki fi toog démb fu mu dëkk moom. Moom tamit Ndar la sax de, Ndar la dëkk. Amuñu sponsor la fa.
Waaw.
Mais lamb ji fépp waa promoteur yi ca Dakar ña ngay jooy.
Mais as ñoom ñoo tane.
Ñoom am na Aziz Ndiaye, am na ku mel na Kandji mu leen jàppale, mais ñu amul kenn.
Kandji man. Ñooñu mais jàppale gi du demee gàcce, jàppale googu du jàppale gu mën a régler làmb.
am na Kandji mu jàppale Mais as am moo gën a
seen doole rek la ñu am di ci jàpp. Ñoom c'est vrai ñu ngi ciy jàpp.
Waaw, loolu.
Mais loolu du matalul dara daal.
Man daal as maa ngi mel ku mel ne Aziz Ndiaye, sama xarit.
Waaw.
Maa ngi koy lancé un message. Moom sama lépp la.
Sele kii Dakar la, 100 kilos la bi.
Xam nga jabaram Ya ñaar yàlla ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana.
Sele Mele.
Su ma ne Balla Gaye 2 aussi nanu jàppale, nanu tàllal loxo.
Sele Mele mooy bëre.
Xam nga Bécaye di gërëm ñi nga xamante ni maanaam ñu jàppale Boy Guet Ndar fii si Ndar, ku si mel ne Issa Camara.
Dakar la. Sele Mele mooy bëre noonu, Hadj Bécaye.
Waaw, Sele Mele.
Sele Mele la ñu génne noonu.
Sele Mele benn.
Mbaa doom avertissement sax. Ah kay, dañ koy avertir, avertissement la Sele Mele. Mouhamadou Moustapha Sène ñu naan ko Sele Mele, Hadj Bécaye moo nekk noonu. Kii ban combat la war a doon? Dakar la ak kat?
Waaw.
Dakar la ak Dakar ak Thiès la.
Dakar Thiès la.
Dakar Thiès la. Gis nga bii tamit, xam nga genre revanche lay doon, Hadj Bécaye. Moom laa la doon wax ne Sele Mele Thiès la doon bëreel. Te gis nga jékki-jékki rek waa Thiès mel ni dañ koo xaw a am nu mu fa demee ba nekkatu fa. Xam nga kon bu dajee seeni mbër, dafay bëgg a wane boppam, Hadj Bécaye. Abdou Tine moo nekk noonu. Koy ceinture rouge gi, gis nga ko, da koy génne moom it.
Génne na ko.
Waaw, moom tam dinañ koy avertir.
Dinañ ko avertir, benn avertissement.
Sortie la war a doon su ma juumul.
Maa ngi woo tamit waa Seyet.
Sortie la.
Waa Seyet maa ngi leen woon jàpp si.
Avertir, dégg nga ko, sortie. Kon ku nekk am na benn avertissement. Ku nekk am na benn avertissement.
Yaaw, ñu ngi ñëw ci yow.
Mbokk yi.
Looy yàkkamti?
Compétition la par catégorie Par catégorie de poids la, mbokk yi.
yow président bu ñëw nga ànd ak moom.
100 kilos la ñu nekk nii. Sele Mele moo leen féete seen ndeyjoor.
Waaw.
Abdou Tine bu Thiès moo leen féete seen càmmoñ.
Waay.
Ku nekk am na benn avertissement, mbokk yi. Ñu fàttali leen ne leen Sele Mele bëreel na région de Thiès lu mat quatre ou cinq fois. Waaye depuis daaw la fa bàyyi. Ren mu nekk Dakar. Ren mu nekk Dakar. Kon gis nga ko, gis nga ko. Da koy daan.
Daan na ko.
Da koy daan, da ko kal, waaw.
Prise bu am solo la.
Prise bu doy waar la.
Bu doy waar.
Waaw, Sele Mele moo daan Abdou Tine, mbokk yi. Sele Mele ko daan. Gis nga action bi, Hadj Bécaye.
Waaw.
Mu ngi wax ak waa Thiès naan leen man la. Gis nga action bi li ma la expliqué noonu.
Waay. Daan na ko jël bu Sele Mele Dakar la ne.
Daan na ko, wane ne waa Thiès bañ Bañ ngeen ma jël, waaw, Dakar la ne. Waaye Voilà, nee na leen bañ ngeen ma jël, waaye man mi man maay éliminé ci seen mbër.
katee ngi noonu.
Loolooy communication bi en réalité.
Waaw.
Moo nekk noonu, waaw, loolooy wax ji.
Man ngeen dàq, maa ngi nii.
Voilà, mu ngoog.
Mais nag attention, Thiès war na am équipe bu lamb bu baax. Équipe bu mbër.
Liñ doon wax ci Fatick rek.
Voilà.
Ak Dakar. Thiès mbër yëpp ñu ngi Thiès.
Mais xoolal xale ya fa nekk.
Joal, Fadiouth, Mbour ak Thiès ci bopp.
Mais man daal jaaxal. Mais Thiès li ma fa xam ci champion bu mën a bëre.
Management yi, Hadj Bécaye, mooy moom mooy des.
Mais tamit day ci amee xale yoo xam dañuy toll benn niveau, boo leen woowee duñ ñëw.
Dëgg la.
Loolu tamit nit kaay ci en préparation du ñëw.
Waaw.
Te ay champion rek ñoo nekk Thiès.
Si, bari na si. Li dal Fatick rek moo dal Thiès.
Moo dal Thiès.
Moo dal Thiès.
Boy Guet Ndar, kàddu gu mujj gi lan la?
Waaw, as kàddu gu mujj mooy di la gërëm encore une fois, parce que yow suma xarit nga, yàlla ñu boole. Waaw, su ma demee si Sénégal fu mu dem. Waaw, as yow ñoo far.
Bàyyi ma waay yow.
Yow ñoo far man a yow.
Joxoo ma dara bi ma ñëwee ba léegi, dara la ma joxul. Dama koy wax ci télé bi ñëpp dégg.
Yow ñoo far man a yow, ay waay noonu, yàlla ñu boole.
Yàlla fan?
Yàlla ñu boole.
Ay yàlla yooyu man newuma ci yi nga nekk.
Yàlla ñu boole, ñëw naa ba Dakar andi la ndawal.
Bu ma ñëwee Ndar danga may teral. Teraanga Ndar. Fii ak suba moom boo indiwul ceebu jën bu fatt tarek.
Mais ñibee ko, maa ngi seere. Waaw, wax ma noo ko bëggee, foo ko bëggee rek, incha Allah.
Demee.
Ma seere ko.
Boo indiwul ceebu jën bu fatt tarek.
Moo ngi andi hôtel bi wala fii?
Yow indil rek.
Ma andi rek.
Fii.
Moo As kàddu gu mujj mooy di gërëm ñi may jàppale, ku si mel ne Issa Camara.
Ay ca kàddu gu mujj gi nga ne.
Mais Pa Modou, daa li nga def waay, Pa Modou. Jël ma gërëm ñi may jàppale tamit, Pa Modou.
Mais yow ñu ngi koy dégg, loo bëggati?
Waaw, ok, la yaaw jaal sama kër la. Yaaw jaal, yow ne Abdoulaye mooy sa mbër, man fii sama télé la neutre. Waaw, merci beaucoup, ñëw na, voilà.
Waa léegi.
Waa as, waa di gërëm ñi may jàppale, ku si mel ne Issa Camara ma nga fële ca Dakar, borom Excel, damay jàppale bu baax a baax. Ku si mel ne Adja Mame Fadou Kéré, maa ngi koy gërëm, damay jàppale bu baax a baax. Di gërëm Mama Khady Seck, di gërëm pour papa suñu xarit Ousmane Dieye Forma, mooy conseiller mouvement ànd taxawu Langara Barbari, Adama Sey, Khadim Fall, Forma, Pamou Sow Gaye trésorier, ñëpp rek ñu ngi nii ñëpp. Mais as di gërëm koo xam ne keneen si man, moo xam ne bu ma tuwee gërëmu ma ko, dana am bakkaar, muy koo xam ne Khadim Fall, Baye Moussa Dieye, mi ngi juwaalo ji, suma xarit la, di sama lépp. Di nuyu sama soxna Ndeye Aram Diop, maa ngi koy nuyu baax, di nuyu waa Gendar yëpp. Bécaye, di la gërëm nag Bécaye, loo man ren Bu déwénee Yàlla ma lu gàpp di gërëm Ibou Ndour.
Amiin, Abou Ndour.
Vraiment kontaan naa trop, Abou Ndour.
Abou Ndour la tudd.
Kontaan naa si duo bi quoi, parce que yow ndaanaan nga vraiment. Yow intellectuel nga. Defe naa ba fa nekkoon L'Obs xaw ma.
Yooyu yëpp
Bu dugg day yàgg.
Day yàgg.
Waaw, ok, mais suba maa la seet.
Ñu ngi lay gërëm.
Suba moom maa seet ceebu jën moom.
Waaw, ceebu jën.
Incha Allah, Penda Mbaye.
Penda Mbaye.
Comme ni ko Golbert
Sax xam ne sama maam moomu ñëwoon mooy Penda Mbaye.
Ah bon?
Ah, gëmoo ma yow.
Ah, mais nga sant de. Loolu meloo xaw ma ko woon.
Sama maam Penda Mbaye Ndar la dëkk, mooy moom lañ tudde ceeb bi.
Ah bon?
Sama maam Maajoor a ko jëloon soxna. Sama maam dafa jantaloon jóge Ndakaaru.
Ah mais as kon gars yi bu nee ay as Mansour Ndar dëkk ay laay jaw, mais yow kon yow kenn ëppale woon su Ndar.
Waaye yow man may Ndar Ndar nga naan ma lan. Joxal joxal yaaw.
Non, vrai Ndar Ndar, mais as une minute. As Adja Mame Fatou Kéré, encore une fois maa ngi koy gërëm.
Yow booy Guet Ndar ñi ngay gërëm danoo bari.
Waaw, mais une minute rek. Kii moo nekkoon, moo njëkk a nekk député si Guet Ndar fële si nguur Abdoulaye Wade. Ku baax la, maa ngi nuyu doomu Mamadou Seck, di nuyu Mara Seck. Vraiment damay jàppale bu baax, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëmaat encore une fois waa mouvement ànd taxaw Langat Bari yëpp. Nan taxaw Guet Ndar ñoo ko mën defar suñu bopp, kenn du ko Incha Allah.
Mais waxoon nga ko waay. Merci.
Wasalaam, nuyu naa ñëpp, siyaare ñëpp.
Jërëjëf.
Mais bon drapeau de l'État su ma naan Ndeye Aram Diop préparé su ma Bécaye Mbaye maa yor añam ceebu jën Penda Mbaye bul dog.
Ak équipe bi ah.
Ak équipe bi yëpp, ba Modou ñëpp rek.
Waaw.
Parce que Modou Mbaye ba ca Dakar bu bëgg ak Mbaye sama xarit.
Merci.
Waaw, merci beaucoup.
Casque bi.
Kontaan naa, merci beaucoup As, jërëjëf.
Voilà, ñu ngi lay gërëm.
Merci, mais par exemple waxuma ko.
Ñu ngi lay sant. Yaawu jaal, takk nga casque, jëlal micro bi. Ayca yaawu, nuyu nan la. Kaay yaawu, foo tollu dégg am. Mais yaawu nag man jaaxal nga ma. Yaawu, Ablaye Wade moo nekkoon sa bër, moo nekkoon sa sëriñ. Gis naa keroog nga saafal Macky de.
Waaw, c'est que nag ndeysaan.
Yaawu.
Naan dite la. Naan dite la.
Nga naan ko may sa mbër di sóob.
Ah non, loolu yàgg na ko wax nag. Xam nga loolu nag Bécaye, loolu sa kanam la woon le 1er janvier 2007.
Waay fële.
Loolu dafa yàgg.
Waaw.
C'est que nag Bécaye, xam nga tey seen Bombardier.
jour combat kan
Audience bi si loxoom la jaaree, monsieur le président Macky Sall mu téye loxo ba nekk monsieur le ministre na compté ba yàgg. Mu compté ba xolam seen rof seen biir mu ne ko Alioune Petit Mbaye weccal la ba fa, dama bëgg nga xoolal. Abdoulaye recevoir mi ma yaaw lii la Petit Mbaye fa, man ko lii la ma fay, mi ma amu problème. Mu xëy wax Abdoulaye Wade sax mbuum ne ma carte téléphone. Man yaakaar naa sax keroog ma duggee pare sax monsieur le président Macky Sall ne eh non yaaw dégage, mais deful loolu. Dafa ñëw fàttali ko sama démb. Ne yaawu jaal maa ko moom démb loolu, kon am loo xam ne sant Yàlla. Léegi nag comme instant bii nii ñëpp xam nañ ne ak Abdoulaye Wade te gannaaw Yàlla moo fi nekk président Sénégal, man daal dama koy rafetal. Lu ma koy rafetalee mooy fu mu teg tànk mën naa ko jàppale, wasalaam.
Moom Macky.
Waaw, moom Macky.
Léegi bu jàkkaarloog mu àdd nag nooy def?
Waaw, non, loolu grave, suba waa suba damay jàppale Wade rek. Yaa ma dégg?
Ah, da ngay dellu.
Macky Sall day dool coopération, xam nga nit Ablaye Wade la. Daf maa fekk si, yaa ma dégg carrément.
Macky du dawal benn
Waaw, non, day dool coopération. Bécaye. Bécaye, keroog ñaata mbooloo ñoo nekk si Non, waaw, Macky en tout cas Yàlla na ko Yàlla jàpp si lépp lu muy yóotu.
Ceebal la ba pare nga fi. Waaw.
Ndaxte vraiment man bettu ma nag, ndax xeex bu ne ñu ma koy xeex si làmb ji, ndax ñu bëri ñu nekk seen micro bay may tudd Ablaye Wade sa kanam. Heureusement sax yow Bécaye mosoo def loolu. Keroog nag mu toog jël micro ne yaawu jaal maa ngi ñoo yàgg démb la, kon am na ñu bëri déplané wuñu. Moo tax man la Bécaye.
Loolu yëpp mën naa. Waaye da ngay nangu nag, xam nga yaawu nag bàyyi di nëbb nit di def lu baax nga koy nëbb.
Waay lépp yow Bécaye.
Yow fii laa la fekk, gars yi duñ la wax ak yow. Boo yoree tableau bi yëkkati Ablaye Wade.
Waaw, ñu ne déet waay.
Kenn du la faale.
Waaw, gars yi di ma Waaw, laa ilaaha.
Ma ñëw di la wone. Yow maa la siiwal.
Waaw, moo tax laa ilaaha illa Rasulullah salaay salaam si ba Tamba la.
Dama daan la waxal laa ilaaha illallah.
Ma xam Rasulullah salaay salaam.
Jaal bi boo nee laay rek jaal bi yóbbu.
Barke sëñ Bamba. Kon boog
Waaw, loo wax ci drapeau chef de l'état bi?
Waaw, drapeau chef de l'état bi, man nag Bécaye, balaa may jëm si drapeau chef de l'état, maa ngi ziar sama sponsor yi, muy Guya Transport ak Construction Ndikuman As Ndaw. Ñooñu dañu may dimbal di ma jàppale. Keroog wax naa ko Macky Sall, keroog wax naa ko Macky Sall sa kanam, nee naa ko Macky booy jàppale gars yi na nga jàppale sama Guya Transport ak Construction Ndikuman.
Eh, defal ndànk, bu dul woon ak As Ndaw Ndukumaan mi nga tudd, di nga ma fay.
Waaw, non, amul problème, waaw, yow Bécaye, loolu amul solo. Xam nga As Ndaw borom Ndikuman.
Xaaral, xaaral, déglul Abu.
Waaw.
Lu nuy wax foofu?
Waaw, ñu déglu ko Cheikh Niang.
Waaw.
Souleymane, jërëjëf.
Waaw, ñooñu Cheikh Niang mooy président wu.
Ah waaw, kii ARELS.
AREX.
ARELS, ARELS.
ARELS.
Association des responsables d'écuries et écoles de lutte du Sénégal.
Mi ngi noonu. Waaju baax la.
Waaw, ku baax la. Cheikh Tidiane Niang ku baax la.
Xam nga Bécaye, keroog bu gaa ñi waxee.
Waaw.
Xam nga Bécaye, keroog bu gaa ñi waxee affaire wàllum sponsor.
Waaw.
Man damaa yuux nekk monsieur le président Macky Sall mi ne man naa ma ne ko booy jàpp na nga jàppalaal Guya Transport ak Construction Ndikuman bu As Ndaw. Ndax kenn ku ne si sponsor nga am. Kon dama Yàlla dimbali na ma ba fu mu toll maa ngi liggéeyante ak ñoom ba si ñoom kii ñu ko Kandji Production, man ñaanuma Yàlla lu seen liggéey mu yokk te réussir. Te Macky Sall dafa jël réew pour jàppale doomu aadama sénégalais yi. Tey bu ko neexoon ne yaawu jaal mi kër goos Ablaye Wade aw maag moom affaire, mais deful loolu. Dafa fàttali ko démb, xam ne maag moom démb loolu. Waaw, sama daal man daal wax sama daal dinaa ko jàppale. Ñaari muy 2 fan ak muy 10 at ak muy deux, muy un an ak muy un mois ak muy 15 jours ak 2 jours.
Meeru Ndar xam nga ko.
Ay Mansour Faye.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla jàpp si liggéeyam bu rafet, ndaxte vraiment moom ak ministre de l'emploi ak ministre de la jeunesse, ñu kii ñu Pa Modou Fall ak ministre de la jeunesse, ñoom ñoo sant baax di leen gërëm. Man daal, monsieur le président.
Modou Fall, directeur de l'emploi.
Waaw, voilà, waaw, directeur de l'emploi, borom Njaareem.
Waaw, bor mi ngi noonu.
Voilà, kooku jàmbaar ndax moo ngi liggéeyal Macky Sall. Yaa ma dégg, ministre de la jeunesse moo ngi liggéeyal Mansour Faye, borom Ndar moo ngi liggéeyal. Ñun daal Sénégal yal na am jàmm.
Yàlla na am jàmm.
Yal na am jàmm si daraja
Ibou Ndiaye la.
Abu Déglu.
Kii Ibou Ndiaye la. Jël na ko, Ibou Ndiaye jël na ko, da dafa
Déet, moom moo daanu moom Ibou.
Déet, déet.
Mais fii ku fi daanu sax.
Déedéet, Ibou Ndiaye war a daan wala amul daan. Bu daan amee, jël amee, Ibou Ndiaye daan di aj bi kay. Bu daan amee, Ibou Ndiaye daan.